Nag ku dul Ousmane Sonko doo sama leader, na leer. Man Ousmane Sonko rek laay topp kese. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàcc, nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàcc waay yéen ñëpp. Di wax ne président Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, sëralati na xol yi, bégalati na patriotes yi ak seen partisans yi. Lecture bi nga woote woon, ci ngay xëy guddi, ci ngay gont, ci ngay xëy bëccëg, ci ngay gont. Ndax boo nee levée de fonds, kenn ku ne 1000 francs, sama xarit yi, sama soppe yi, mooy suñu classe gii nga ne ñu 1000 francs nga ñu laaj. Ah, xam nga, comprendre nga ñu. Ñi nga xam ne mën nañoo joxe 100 000, joxe 100 000. Ñi mën a joxe 500 000, joxe 500 000. Ñi mën a joxe 1 million, joxe 1 million. Ndigal laa ngi loolu bu mu laal suuf. Kon nag Sénégalais yépp maa ngi leen di woo ci lancé cagnotte bi président Ousmane Sonko def. Képp koo xam ne nag man maa ko wax, ndax ñu baree bari fii ci Touba mënuñoo dugg sax ci numéro bi di dugal, man maa ko wax. Képp koo xam ne man ngaa dem yóbbaaleel ay nit, booy dem yóbbaaleel leen lu Yàlla yaatal, kenn du ko xatal. Ku wóor nag laa wax, ku wóor. Waxuñu koo xam ne da nga naan laaj ay cagnotte di ko lekk, waxuma kooku. Waxuma koo xam ne dañuy campagne, nit yëkkati 1 million, 2 millions teg ko ci sa loxo, nga naan ko daa siiw ak siiwut, di ko lekk ci suuf. Waxuñu kooku, déedéet. Da ngeen di seet ku loxoom set, ku leen doy, moo xam seen coordonnateur la, moo xam ku topp seen coordonnateur wala ku leen doy, ngeen jox ko seen 1000 francs. Bu demee Dakar yóbbaale leen ko, ndax am na ñu mënta dem Dakar. Lu Yàlla yaatal kenn du ko xatal. Soof ngeen te bari tiitar te bari lu ngeen di bañ. Maa ko wax man Njaay Touba. Man nag yaakaar naa dëkk ma fii ci Touba xaru la, ndax li ma xam dafa bari. Képp ku dëggal sa bopp rek na nga génn ma wax la li nga sàcc. Man maa ko wax. Képp ku am fit rek nag ma lancé defi ma wax la li nga sàcc. Benn 1000 francs bu ma ko masee jël ci yéen Touba, ni ngeen génn ngeen wax ma ko. Du dëgg. Lan mooy problème bi? Président Ousmane Sonko woote na, ku am 50 000 joxeel, ku mën a ñëw ñëwal indaale, ku mënta ñëw mënoo dugal ci numéro yi, ndax nee nañ plafonné na, nga jox ko la doy, kuy dem mu yóbbaale la. Siyaaru Touba sax nit ñi dañ koy yóbbante sëñ bi. Luy problème bi? Maa ngi woo ñëpp ci levée de fonds bii, lu bàyyi kenn moomu ko. Ousmane Sonko ko woote. Waaw, moo ko woote de. Bu ko keneen woote woon, kenn du ko ci wuy si, kenn du ko ci wuy si. Ousmane Sonko ko woote, ñëpp lay wuy si. Loolu laa am ci lu ma leen di wax ne gars yi na leen focus te le 19, suñ ko jàllee dem ci le 10, ci le 17, insha Allahu rabbi, ndam rek kay am. Ndax bu ko neexoon mu tibb ci keesu état bi campagne ci comme ni ko sàcc si roon defee, waaye bu boobaa day mel na ñoom. Te moom dafa indi politique bu bees, indi système bu bees. Su ko neexoon mu génn ci oto yi DC, oto yi ministre yi, oto yi gouvernement bi di dawal campagne, mais da leen gaare oto yi, génn suñu oto yi bopp campagne lépp tiir. Ndax bu ko neexoon génne ko ni ko sàcc si doon defee, su ko neexoon génne Dakar dem dikk ni ko sàcc si doon defee, mais defu ko. Kon lépp tiir la woote. Ñun nag ku dul Ousmane Sonko doo sama leader, na leer. Man Ousmane Sonko rek laay topp kese.